Dafa fixe.
Ah, mujj nga mujj
Te bu gisee lu ko naqari day taal otoom, loolu laay bañ, te dafa naqari deret te dama koo nopp.
mujj nga Trouvé.
Trouvé naa de, xaw ma nag lu Yàlla di def.
Mujj nga trouvé copain bu fixe.
Mujj naa trouvé bu fixe de, xaw ma nag lu Yàlla def bi joo, maa ngi nii toog ci loxo Yàlla.
Yàlla dina ci def xéewal, Yàlla na nekk sa borom kër.
Am bu ko nekkee nag nday di nga am problème ndax day neex.
Non, day neex, ah, day neex, man damaa bëgg nga sëy.
Xam nga fan nga amee Problème, yow yaa may soxlaati woo ma alors Cobra, ma ne la wuu bi joo coupel démb c'était très neex bi joo coupel coupe ta téléphone.
Waaye Mamy Cobra bàyyi.
Ndax tellement ni muy neexee. Mais imagine toi rek, yow ki nga bëgg ci sa àddina mu kott la rek, wala mu wax ak yow, wala mu ne la allo rek. Non bi joo, loolu àdduna bu tuuru la, loolu dafa neex.
Waaw, loolu de jar na lu ne moom, loolu dàq ay milliards.
Bi joo, ba xam nga ne loolu dàq milliard, ba xam nga ne xaalis neexul.
Yow Yow bàyyi ma, mais loolu dàq ni milliards ak ñu may la koo bëggul.
Bi joo Dama démb dama naroon a génn ànd ak samay xarit et allo lañ ma wax kër ga. Bi joo tegu ma ci baat, te bu dëkk ba sama far dama naan woow allo, ma ne ko waa nga ne lan loo wax mais kii damay wax, ma ne ko ah ah ah, dëgg la kay waa.
Wane wane yarute gu mat sëkk.
Ah, yaru naa de.
Ah Mais noonu la.
Doy na waar.
Góor day changer jigéen, jigéen day changer góor.
Dëgg la.
Soo bëggee nag, soo bëggee, gis nga bëgg dafa doy waar. Yow kii Mamy Cobra, gis nga boo xasee ba bëgg nit da ngay gumba tëx lu doo dégg dara. Xam nga problème bi mooy lan? Ki ngay nekkal na nekk gor, muy góor nag muy jigéen nag. Ki ngay nekkal na mu nekk gor, mën a sàmm yu bari, mën a xam ni dëddu nga lépp ndax jëmam, mën a xam ni bàyyi nga lépp ndax jëmam, mu rendre la li nga moom, nga rendre ko li nga li moom. Bu la yóbbu, gis nga ki nga bëgg, boo nekkee ak moom, bu la yóbboo ci pajaa sax nga sëyal ko. Barke Cheikhul Khadim, buy togg, bu ngeen di togg soom bi sax di nga ko fa xaar. Waaye koo bëggul, yaa ngi laaj dotu 10 millions ak chaîne or ak iPhone 16, sëy ko si mu utal la appartement, nga sëy ko 6 mois, mu jëndal la coiffeur, lal armoire coiffeuse, jëndal la ensemble salon bu 3 millions wala 4 millions.
Dëgg la.
Nga dëkk ci defar sa kër ba mu baax, defar sa appartement, sëy ko 6 mois mbaa 3 mois, ñaan ko baat wala nga def loo xamante ni dalay may baat et doo ko fa bàyyil dara yow. Bagage yëpp ngay jël yóbbu yow.
Dëgg la.
Fekk bëggoo ko yow ah.
Dëgg la.
Am na loo soxla woon ci moom yow.
Dëgg la. Te dëgg la sama mag ji.
Te léegi nag xale góor yi bëgg nañ de. Billaahi bëgg nañ takk jabar. Ngeen baal ma nag de ci ñenn ñi jigéen ñi bëgg nañ takk jabar de, yow Mamy Cobra.
Dëgg la.
Mais dañu ragal. Parce que li tax ñu ragal mooy lañ leen di laaj dafa dul ne wala amuñu ko. Wala amuñu ko. Mami, périg bi rafet na de.
Dafa dugg si.
Daa dugg si ko. Ay yow sama rakk ji amoureuse nag yow.
Parce que
Ay yow sama rakk amoureuse di yow. Ndeysaan, Yàlla ci Yàlla def barke. Billaahi lu leer laa la wax, xale góor yi bëgg nañ takk jabar de, mais dañuy ragal a takk. Pour ñoom dañ leen di laaj dot bu cher, comprendre nga, wala dañ leen di laaj ay 5 millions, 6 millions ak loo xam ne amuñu ko, xam nga. Moo tax ñemewuñu takk. Xale jigéen ñi ñu ci bari sëyatuñ te Yàlla tax. Soo bëggee dégg dëgg, kenn sëyatuñ te Yàlla tax. Yow di nga sëy te Yàlla tax, di nga sëy te Yàlla tax.
Day mooy sëy nag, dama kaa bëgg. Moom nag il a tout.
Xale yaa ngi bind mami changé na voix de, changé na voix bi. I yéen mami daa bëgg yéen.
Waa bi joo, yow conseillé rek nga bàyyi man ma noppi.
Dama ne xale yi sëyatuñ te Yàlla tax. Y en a qui sont trop matérialistes. Léegi jigéen ñi am na ci ñoo xamante ni
Je ne suis pas matérialiste. Lui, il a tout. Mais wax dëgg Yàlla xooluma loolu daal, ndax Jàpp naa ne at yi mu am bu ma ko amee man am lu ko ëpp. Da chaque jour dama ko koy wax. Dafa naan ma danaan ma li tax man ma nobal la sama bopp. Nit ñi ñoo may wër.
Merci Maymuna.
Waaye man ma wër la. Ndax xam nga internet la. Am na ñoo xam ne mën nañ seetaan sa benn interview rek xam li nekk ci sa biir bopp bi. Xam lii nga capable ak loo capable. Xam loo sañ, xam loo sañul. Mën nañoo toog ne jigéen bi dafa vulgaire, jigéen bi dafa vulgaire.
Maymuna, merci.
Pourtant mën na am moom du gis loolu. Ñu ngi naan jigéen bi dafa vulgaire, dafa vulgaire, dafa vulgaire, moom du gis loolu. Mu gën ci man mu doon man daal xaw ma lan la. Nday du ma la nëbb baa ma lay fen, mais dama ko bëgg man, dama ko bëgg.
Waaw, danga ko bëgg. Mais
Man dama ko gis naa bu ne nag, gis naa bu ne ndax damay ne ci avion yi, damay ne ci aéroport yi, damay tukki, damay dem fépp. Am naa ay mbokk, am naa ay xarit, sama photo fépp lay dem. Ñëppay taxaw di la may far wala ñëppay taxaw di la may ay ku ne. Tey bu ma bëggoon a sëy tey man mii ci man loolu ci man la des. Ñëppay lay bëgg, ah, ñëpp lay bëgg, ñii kumpa ñii lii, mais ci li nga ne laa bëgg a ne muy mbëggeel ku dëggu bu sincère bu dara lal. Ndax yow référence nga ci côté boobu. Da ngay sëy yow tey boo juróon doom tubaarikàlla macha Allah façon naaru góor lay doon. Ndax jàmbaar nga. Da nga bëgg te Yàlla tax. Te da nga rafet, tu es très belle. Fii jigéen Sénégal kenn dàqu la. Non. Xam nga man jayu ma la ndax xam nga sa rakk dafa rey ba dof.
Dëgg la, dëgg la. Man man
Tu es très belle sans chirurgie. Muy ween, muy taat, muy kanam, muy lépp danga ci jekk. Waaw.
Pourtant Bëggoon naa dem defi chirurgie nag.
Ñëwal. Pourtant yaa ngi jekk sans chirurgie.
Mais su ma defee chirurgie day ëpp.
Ndey de sûrement yow doo def chirurgie. Ndey, tu es très belle.
Defuma chirurgie sax, chirurgie daa metti.
Ndey, tu es très belle.
Man damaa nekk ak ku def
Ndey ba nga njaabee ba estati gisoo dama la yónnee ay përier. Man dama bëgg njool bu mën a solu ba pare li ngay sol fan yi moo rafet. Man dama bëgg ku mën a solu, kuy sol marque bu rafet, lu rafet, lu rafet ngay sol.
Man blouson rek laay sol temps yi, blouson rek. Tey jii de laa sol robe. Mami.
Waaw.
Mami, gis nga boo bëggee nit, man sama jëkkër bi may takk, papa bi may takk, dem nañ ba sam papa ni ko kii agresseur la, reykatu nit la, barke yonent bi, barke Alxuraan, sàcc la. Dem ba sama rakk bu góor ki topp ci man wax ko ko xaadim, mais sam papa dana leen ni Ndey Géey ba mu nekkee Ndey Géey ba tey musul yabal nit ci man, nit musul ñëw ci man ni ko dama ko bëgg a takk. Tey Ndey Géey bu ma ko laajee mu ne ma bëgg na, nu waa ji mën a mel sama yoon newu ci, dama ko koy may ndax musuma ko xamee ñàkk fayda. Far Yàlla def papa dem ci sama baay, sama papa ni man de bi ma sama papa woowee ma ñëw wuy si ko, sama papa ni man de kii ma gis yarute gi ma gis si moom.
Aka yaru.
Te am fulla ak caractère gi ma gis si moom.
Aka yaru kenn la.
Soo ko bëggee di nga sëy. Mu ñëw wax ma, sama papa ne ma bëgg nga, ñëw na fi ñaan si bëgg nga, ma ne ko waaw. Sama papa ne bul déglu nit ñi, bul déglu kenn, toogal fi nga toog nga sëy fi ngay sëy. Musuma taxaw ak sama papa kalaame ko sama borom kër. Le 19 novembre bi la ñuy am at. Musuma taxaw ak sama papa kalaame ko ak sama borom kër, musul am. Sama borom kër tamit musul taxaw ak sama papa bala kalaame ma ak sama papa. Lu ne laa dégg. Man jour bi ma papa takkee ci guddi gi, jeudi la tombel, fekk maa ngi tëgg soirée ravin, ñu ànd ñun ñëpp ak ay magam dem sama soirée, ñoom papa ak ay xaritam ak ñëpp ak magam yi ñëpp, sama njëkk yeeg ñëpp, ñu dem ci sama soirée. Benn xaritu papa woo papa ba mu ñëw ni ko yow caga bu nangam tànn ndeyam bii ngay takk.
Astafurlah.
Sama biir soirée papa dóor ko fa ba mu xëm ci biir soirée bi. Ñu xëy suba dem wax ko sam papa, nit ñi dem wax ko sam papa. Sam papa ne ndax papa rey na ko, da ko waroon rey. Sam papa loolu la teg, da ko waroon rey.
Kooku bon na.
Waaw, mais gis nga àdduna mu ngi noonu. Mami Cobra, sëy moo xaw a sacré. Gis nga boo nekkee ki nga bëgg, li nga maanaam stress doo ko am. Stress doo ko am.
Sa xel day dal.
Doo am yenn problème yi. Doo teg sa bopp yenn yi.
Man li ma lay conseillé mooy su fekkee bëgg nga ko, tapote leen live bi, waaye dañuy waxtaan tey maag mami, parce que sama sœur la, dafa am lu ma bëgg mu dugg ci te Yàlla rek tax. Te say mami jàppalante la.
Dëgg la, ndeysaan.
Jàppalante la. Man damaa tëdd 2 at feebar. Papa bien bu mu amoon da koo jaay, muy nag, muy xar, muy moto, lépp lu mu amoon. Dem na ba wekki teleem jaay ko. Ndax samay analyse kenn moo ko ci doon fekk si, muy colonel Ousmane Faye ak Waly Seck.
Ndeysaan.
Ñaar ñooñu, amul keneen. Ak ngenaar, xanaa ki Waly di way naan ko ngenaar.
Ndeysaan.
Ñooñ ñoo ma ci fekk si. À part loolu, sama jëkkër bien bu mu amoon da koo jaay. Man looloo tax du ma nangu mu ko man ci àdduna moom mu gën ma gore.
Dëgg la.
Man lu ma def bëgg naa, man sama new ci yi ni ñuy wax, man sama new ci. L'essentiel jox na ma respect, jox na ma cër.
Loolu yàgg nga koo wax.
Mais sëyal, boo gisee ku la bëgg nga bëgg ko, sëyal, bul dugg mukk ci koo bëggul. Bul dugg.
Waaye na ngeen def, dëgg la.
Bul dugg mukk ci loo xamante ni.
Yéen a ngi doxal. Naka affaire yi? Gis naa leen a gis de. Yéen a ngi doxal bu baax. Nekk ci liggéey bi daal. Yéen a def ni daal civilisé daal, def ba mu baax. Def lu soft. Seen parfum dégg daal ba ci samay bakkan.
Mu ngi ñëw.
Bu baax.
Ah, ndox la de.
Ndox bu ànd ak lu garaaw. Nday baal ma de, tey sama xarit yee fi ñëw.
Mais cere bi rafet na bi jigéen la.
Cere dafa rafet, waaw. Jigéen ak góor yëpp ko mën a sol. Yaa ngi jigéen ak góor yëpp ko mën a sol. Dafa rafet. Ana ñeneen ñi?
Abdou daa xaw a tawat, ma xaw a tawat.
Ah, aja ba mi ngi tane.
Waaw, mi fi yaa ngi
Ah, na tane ba maa ngi ci jàmm. Yéen a ngi ci jàmm bu baax.
Yaa ngi may dégg? Su fekkee bëgg nga, sëy te Yàlla tax, te bu ci xaar dara de retour.
Xaaruma dara de Yàlla.
ci ñaan Njaboot gu am barke.
Man nag nday maay koo xam ne. Waaw, d'accord bébé, kontaan naa. Fotal ma parfum bi, yónnee ma ko WhatsApp, dégg nga. Nday man nag, man maay koo xam ne noonu laa mel, dama am chance góor. Ay ñu baax amay nopp, ay ñu baax lay génnal, mais après du mujj fenn, dañ naan rab la, mais du rab, ndax man tamit dama am samay principe, ndax nday.
Du rab de, du rab de.
Waaw, du rab, du dara, rab lan? Ndax xam nga jigéen boo demee ba mënal sa bopp, da ngay am say principe yow tamit. Ndax yow boo demee ba mënal sa bopp, nijaay a ngi fi, tanta, tonton, ñëpp, xam nga, même bu dee benn nit sax yaakaar na la. Kon boo dee sëy, wax dëgg Yàlla, war ngaa am noo xam ne ah, man ci man boog, ci sama philosophe, wax dëgg Yàlla, man ci sama philosophe, man xaw ma nu ma ko mën a expliquer daal, waaye jëkkër man waruma tënk ba ma bàyyi sama liggéey bi daal, ci gàttal. Ndax man, ndax ñi may dajeel man duñu bëgg sama métier, duñu bëgg ma nekk ci live, duñu bëgg ma génn vidéo, duñu bëgg ma def dara. Man chance boobu laa am nday, moo tax day metti, moo tax man dama ci def sama yaakaar, dama ci def sama xel. Man à tout moment dama naan suba suba kii mën na ma bàyyi, ndax mën naa def benn fracture ci TikTok bi, xam nga, wala ma juum ci benn kàddu mu mer, ndax loolu moo ma daloon ci sama beneen copain ki ma amoon, ku baax laa amoon, koo xam ne mënaloon na ma lépp, dama sa waroon rek di liggéey, lu ne la ma mën. Mais man li ma daan juum dafa bari. Léegi nii sax xaw naa réglé, ma xool ci samay nawle, xool ci samay morom daal. Ndax lañ naan nawle du ci oto bu rafet, du ci dara, mais dal dafa baax ci jigéen. Ndax man day ni ma meloon dafa ëppoon yuuxu, telli telli.
Tapote leen live bi waaye tapote leen.
Mel ni ku ñu liggéey ndey, mel ni ku dof. Xam nga, nekk ci TikTok bi yuuxu, sàllar ñu ko saagantey ndey bi, telli telli gi, ambiance, xakkataay ci jigéen. Dañ naan kii de amul kersa, amul worma, te fekk ne yow nitu kersa bu mag nga, nitu orma bu mag nga. Ndax macha Allah, soo telli tellee baa nga réeli réeli, sa joie de vivre la. Man dama am joie de vivre depuis enfance, noonu laa mel. Xam nga TikTok nag moom écran la. TikTok écran la, dañ lay gis. Mais man depuis enfance dama am joie de vivre, dama tàmm ay yuuxu, ay teel teel, dem dikk, dem programme fii, ambiance. Léegi lu bari sax dama kaa wàññi, ndax dama naan dem takk war ba fees, dem programme, daanu ma wan na baat xew xew fu mu musaan am, boo ma yëgalee ak koo mën ci doon, dama naan dem. Mais mujj gi ma dem ba talatuma daara nekk ci TikTok bi yuuxu yooyu. Xam nga yooyu day wàññi lu bari ci personnalité nit. Góor ni mu la war a respecté sax du la respecté noonu, ndax di nga am sa copain mu gis ne yow ko baax nga, ko jàmbaare nga, xam nga, mais da lay bëgg a moom, da daan la kii de bu ma yóbbuwul fitam du baax.
Kii bu ma ko deful lii, du ma ko deful laa, ndax tellement image bu mu gis ci yow, mi ngi gis ci yow agressif, mi ngi gis ci yow défense. Amoon na ko baax koo xam ne bëggoon na ma ba waroon maa takk. Jamono yooyu nag laay doo ko jóge Inde, mooy fan yële passé ba waxoon ak sama yaay ba pare. Mais ñu dem ba moom à chaque fois day jël défense su ma waxee dara rek, ndax moom dafa jàpp ni man dama agressif, te man agressif ma. Noonu laa mel, man sama wax moo dëgër parfois, wala su ma wax ak góor moo dëgër, wala nga wax ma ne la non non ne pat, ndax góor man wax dëgg Yàlla dama nangu nga miin samay wax, mais sa day dem ba yow sama comportement du la neex. Samay wax man du la neex, danga ci déranger wu daal, xam nga ni ma la wax. Te man boobaa dama ko jàppee dara, sama wax dëgër na, mën naa jël ci man défense, mën naa tontonte, mais du ma ko jàppee lu maal, ndax góor bëggul ko ko tontu, bëggul ñu ñoom bëgg nañ loo wax rek, loo ñu wax rek nga ne waaw. Te man tamit fulk bi jàppoon na ma ak jeunesse.
Tapote leen live bi waaye.
Ak jeunesse jàpp ma tamit, loo wax rek. Soo ne man soo naan benn rek dama naan fukk. Te góor dafa bëgg loo xam tey jii comme ça yow mu wax la comme ni papa di waxee nga def ak dara ak doyo boo mënti am. Man nag loolu laa nekkul woon, ak dayo laa toppoon, loo wax rek.
Non, man nag.
Mu ne fukk.
Papa du wax ma tontu ko.
Ah.
Bu ma nee lii duma ko wax ñaari yoon. Su ma waxee rek man.
Man nag boo ne benn Man nag boo ne benn man a cent.
Amina, looy ree?
Damaa ñeme explication. Man soo ma jàppee ci dara. fa lay nekk Expliqué.
Kan Mami Cobra?
Ñu ma ree, xoolal sama xarit yi ñu ngi may message di ma ree sànq.
Sama Sama copine bi loolu lay ree, sama copine bi ci biir néeg bi ñu yor téléphone am di seetaan, mu ngi dee nii fi ñu toll nii, mu ngi ree bay xaar.
Xam nga sama xarit bi naan ma changement ka gaaw yaa dal noonu toog teg la say tànk.
Sama copine bi nee na tu n'es pas soumise. Xoola.
Léegi damaa mën a tontu. Moo tax léegi damaa saaw.
Gis nga Non, man moom man papa bu ma xoolee rek xam naa lu ko neexul ak lu ko neexul, te du ma ko defal. Barke Alxuraan, bu ma nee jàkk man xam naa lu ko neex ak lu ko neex. Su ma meree xam naa, su ma merewul xam naa. Du wax, du ma tontonteeg moom wax fa dëgg Yàlla. Du wax ma wax te maa ko mag fuuf.
Man nag tontu mooy sama cat man dama ñeme Explication man du ma tontu sax mais damay expliquer.
Te maa ko mag. Maa ko mag, mais du wax ma tontu ko. Cër la bu ma ko jox, ragalu ma ko de, mais sama kilifa la, mooy sama borom kër, mais du ma joxante ak moom ay baat, du ma ko tontu. Mën naa mer sax ñëw di wax lu ne, ma tëdd fi ma tëdd rek. Barke Serigne Touba, day wax ba doyal, barke Alxuraan, day wax ba doyal, ma tëdd nelaw. Pour moom su ma xëyee suba damay continuer mer bi. Rugi gars yi, ma copine, maa ngi lay nuyu, borom Mauritanie. Pour moom bu ma xëyee damay continuer mer gi, mais su ma xëyee damay waxtaan ak moom. Jigéen booy sëy doo rëy.
Man nag dama rëyuma de ku baax laa, mais dama ñeme expliquer ak tontonte.
Jigéen booy sëy doo bari. May ma rek mami.
Man Expliquer laa ñeme.
Waaw. Déedéet, jigéen buy sëy doo dagg sante.
tontu.
Jigéen buy sëy doo dagg sante ak sa borom kër. Man nag sikk naa, nag sikk laa def ñettaat buy bañ sër, mais du ma dagg sante ak sama jëkkër, du ma joxante ay wax ak sama jëkkër.
Dëgg la.
Sama jëkkër du wax ma ne ko fukk.
Dama sama saak rek, dëgg la.
Sama jëkkër bu ma leeree ni daa mer sax tey, ma xam ni tey jii xolam neexul, balaa ngoon a jot dama koy tàggu ni ko maa ngi dem jigo, ndax lan? Bëgg jàmm. Te rien que bëgguma dem de, mais damay dem parce que gis naa ne kii dafa mer, su toogee mën naa wax ma, mën na wax ma lu ma arrangé wul, ma tontu ko, te bu boobaa du sama cër man.
Dëgg la. Dëgg la.
Du ma jokkalante ak wax sama jëkkër.
Dëgg la.
Su ma nee lii laa bëgg, su ma nee lii laa bëgg a lekk, Mami Cobra da koy fontu ni di ko wax rek, day jékki-jékki rek gis ma di ko defaral.
Loolu sa jikko la. Yaa ngi fàtte ba nga daan togg bool yi.
Waaw, wala mu ne day dem entraînement, bu jógee entraînement lii la bëgg a lekk, balaa muy jógee entraînement dina fekk ma defar ko teg ko.
Waaye foo jëm?
Papa, tëdd naa benn jour, Mami Cobra, ba ay lan, ay minuit.
Dellu ma bunt bi waa.
Ay minuit, non, ay lan, ay 3 heures du matin. Papa ni keek la bëgg ak vinto, keek ak vinto, 2 heures du matin sax, maanaam 3 heures, 2 heures du matin, mu ne keek la bëgg ak vinto. Barke Cheikhul Khadim, billahi bu ma ci waree benn baat, Yàlla bu ma sukk jur doom ci àdduna. Ma ne ko dangaa xiif? Mu ne ma waa damaa xiif, mais li nekk ci frigo bi bugguma ko.
Ndeysaan.
Ma ne ko Bàyyil ma jóg. Mu ne ma déedéet, bu dem, guddi na. Ma ne ko bàyyil ma jóg dem utali la. Mu ne ma fan? Ma ne ko boutique Karaf tëjagul, wala boutique bi nekk wetu police ba tëjagul. Papa ni ma bul dem. Ma ne ko yow bàyyi ma rek. Ma jóg, sol sama tubéy blouson, sol benn t-shirt am, sol ay carax, woo Babacar taawu papa bi, woo doomu Ayda bi Assane, ñoo ma gunge ba boutique ba. Ma dem jëndali ko keek. Xam nga ñaari keek la doon wax, ma jëndal ko 3000 keek, def ko ci mbuus, egg ba Brioche Dorée ba, ba Brioche Dorée bi nekk stade Amadou Barry, fa laa mujj dem jënd fa keek valeur 3000, dem boutique bi nekk Karaf, jëndal ko fa, jënd ko fa boisson bi, doxaat ñëwaat, ñëw indil ko ko. Pourtant lu ne mënoon na ma arrivé ci yoon bi de, mais xam naa ni dafa xiif, te li ma togg desul, li fa nekkoon cere boobu bëgg woon lekk ci frigo bi. Sama erreur la kon, man maa war a daw utali ko lu mu lekk balaa muy tëdd di nelaw, war a xëy dem entraînement. Du la maanaam du loo xamante ni day metti, day metti, mais il faut le faire. Mami daa mel ni dafa am appel. Day metti quoi, mais danga koy def. Sëy la, tu le ferais, arrangé wu la, mais tu le ferais. Oh, suñu waxtaan bu neex. Mami Cobra génn na de, xaaral ma jéem ko dugalaat. Ah gars yi, ma dugalaat ko, ah ma dugalaat mami ah.
Ndey réseau bi la.
Waaw, xam nga arrangé wu la, mais danga koy def. Du ñàkk fayda. Du ñàkk fayda de. Déedéet, du ñàkk fayda de. Jigéen buy sëy du rëy. Jigéen buy sëy da nga am kersa.
Rose fanée, cœur rouge, bague, collant tenant une branche de.
Allo.
Merci. Cobra daa sincère. Cobra tëj na micro bi, daa sincère. Cobra daa sincère de nii nii nii. Ay tapoté leen live bi balaa may wàcc, damay wàcc de, man damay génn léegi, bu ngeen tapoté wul ma génn léegi. Cobra daa sincère de fi ñu toll nii. Gis nga mag ñu njëkk ña dañ daan wax booy sëy da ngay wax sa jëkkër da nga naan ko nijaay. Léegi pour ñun bu ñu waxee nijaay nii, ñun maanaam gone tey yi. Merci, merci beaucoup. Comme maanaam ñun génération gi, xam nga, pour ñun dañuy maanaam tata merci, dañuy maanaam dañuy reetaan quoi, dañuy reetaan te fekk or que demeewul noonu. Merci beaucoup ci yéen ñi may envoyé fleur yëpp. Mami Cobra, ku la doon woo sa waaj? Ah ah, mami lan la?
Man nday kii dama ko bëgg te nday man kii bëgg naa ko te nday mën naa ko muñ.
Commencé na de.
Bi jo kala ndaxa bi jo xolal.
Ah, bul saaga de, bul saaga.
Man bi jo kii am na lu ma def.
Déedéet, def la dara. Barke Alxuraan.
Waxal rek. Bi jo waxal li musuma kaa def sama àddina, musuma waxe góor sama xol bi di sedd, sama mambaraan yi naan bëgg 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 bu mu ne wax. Bi jo yow bu papa di wax noonu la sa xol bi di def, noonu la sa xol bi di def bi jo.
Ah, man dama ni man laa la wax, Papa Boy Djiné nee nañ daf maa liggéey, ñii nee nañ daf maa liggéey, ñii ne liggéeyu liggéey amu fi, bëgg la, c'est l'amour, bëgg la, l'amour.
Waaw. Non ma de nday lii am na lu ci nday kii buy wax ak man sama xol bi day mel ne ventilateur ak climatiseur rek frigo.
Nday sama koloon mamaraan yi naan bañ biñ biñ, man sama léppay lax-laxi wur na Sëriñ Fallu aw Buso. Sama njaay mi Yàlla bu dara barkeel, sama bagage sama war a jëriñ leen Yàlla bu dara jar. Nday man xaw ma ni lan la sama xol bi di sedd, nday may ñaq di siit te fi ma ne kilim baa ngi tàkk. Nday lii pour lan la? Nday mbëggeel nii lay def.
Nii lay def de, gëmal rek te jàpp, dina baax.
Waa nday bul ma nax rek. Nday mbëggeel nii nga koy dundee sa yaram bi parfois boo ne allo rek mel ne sa bopp bi dafa am rek luñ ci ñun ci ne ñaw mu ne ñawit.
Man le 19 novembre bi laay def 10 ans. Ma ne man le 19 novembre bi laay def 10 ans.
Ay man.
Soo ko bëggee daal sëyal ko te Yàlla rek tax. Barke Cheikhul Khadim, soo ko bëggee sëyal ko te Yàlla rek tax. Waaw, bu dee bëgg nga laa wax de.
Ma sëy waaye ndey du ma ne kenn kaay takk ma nag.
Ah yow mami changé nga de.
Non, man dama kaa bëgg kii bu ma takk man ñaata nit dama takk si woon ku ma mës a takk si dama naan la non sëyu ma, non sëyu ma, mais kii bu ma takk si woon ngoon dama fanaan suñu kër waaye du ma ne ko bee kaay kaay takk.
Yow sa sëy bi nga sëyoon bu njëkk bi nii ñaata mois nga ci dem?
Un mauvais jour.
Ah?
Un mauvais jour.
Luy un an 20 jours?
Un mauvais
Un mois 20 jours. Un mois 20 jours.
Waaw, tontine la, un mois 20 jours. Waaw nday, un mois 20 jours.
Waaw, sama gis ngeen yéen tamit sama wax jaa ngi nii de. Un mois 20 jours. Ki nee na un mois 10 jours, ki nee na un mois 10 jours.
Nday sama natt yi may natt ak sama sëy bee tolloo bis, un mauvais jour.
Amina dégg nga kii ne non kon mami sa kaddu ne ah kii de boo waxee nii kii de tiit de.
Kii tiitul, raful, puusul kii man nday mosuma gis lii parce que Seydina Muhammad. Kii ba pare daf ma napp, day wax ma noppi dégg nga, te man dama mënoon a expliquer, man damaa mën a bari wax a bari wax a bari wax a bari. Man góor booy wax may expliquer te bu ma expliquer dootoo am loo waxaat. Nday balaa maa commencé dana ma non non bébé tais-toi s'il te plaît, arrête de ma nee na naa bàyyi su wax moom may waxaat. Noonu nday li may dund nii moom doo expliquer kii.
Oui.
Nday barke Serigne Touba kii du la may foo expliquer, moom doo expliquer. Xam nga man damaa bari wax, man du ma noppi te du ma dégloo.
Waaw.
Damay woo ma naan ratatata mu ne ma bébé calm down, noppalikul nooyul tuuti. Mun ko waa mais explique explique explique. Waaye bu melee nday ba wax ba ma war a tontu nga danaa ma baal tontu. Mu ne ma da ngay noppi nga déglu ma, nga ne teg nga déglu ma. Te nday daanu ma may loolu góor laaj ma sama fari ma daan doxaat boo waxee ba ma ne la hee laa ilaaha illallah kon nga coupé sa téléphone tàpp samay pot nday biig samay tànk naan la lan ubbi sama gémmiñ gi ba mu sës nday sama gémmiñ gi mel ni mbalkateen.
Mami xanaa moom daa dem dafa génn.
Génn na xam nga ni nee na ma bébé maa la doon seetaan mais j'ai parti parce que j'ai dafa am ay gan yu may recevoir noonu. Man dama teel teeluwaat ndeen di foo ne gisoo sànq ma defee woon moom su duggee rek dama koy gis bu naan tabax ma koy gis. Ji man may bandi.
Ah mu ngi woon ci live bi.
Mi ngi lay doon seetaan. Message na ma nii.
Ah waaw après mu.
Sànq ba ma correcté ba mel na ak régal sànq gisoo damaa meloon ni rapporteur ak équerre waaye fi mu toll nii damaa ngi mel ne.
Gis naa la kay daa gaaw. Ooy ooy mami bàyyi ma ngir Yàlla.
Dem na
muy sama ndey. Waa léegi man. Waa léegi moom bu la takkee di nga ko sëyal.
Nday nag wax dëgg Yàlla kii bu ma takkee dinaa kii moom wax dëgg neex Yàlla su ma newoon tey tey kaay ma ñaan si la suba suba ma sëy ci moom la des nag wax dëgg neex Yàlla am waaye man moom ñeneen ñi moom wuu waay mais kii daa gis ku ne nday kii xam nga ko bu baax yaa ngi dégg kii du fi juddi jéeri de.
Su Mbaadu fii la dëkk.
ma dantaa de. Sama mag ji. Yàlla baax na.
Yàlla mottali lépp.
Nañ ko tere rek ñu dem aw na waa.
Man daal li ma bëgg li ma lay wax mooy mami booy dugg Duggal te bëggeel rek tax.
Bëggee la tax ndax man xaalis safu ma di.
Waa xaalis safu la, dëgg la, dëgg la, mais bëggal mu leer la ne dangay seey ci foofu.
Xool xale yaa ngi may laaj perruque bi, perruque bi ba waaj a génne laa buddi perruque bi teg fee. Man perruque damay déranger, man maa ngi lay perruque bi nii damaa bëggoon a wat sama bopp. Xam nga lu ma wax?
Mbaa xam nga ne bi ma
Nday ma jël taxi, déedéet, damaa jël yàngoo, xam nga yoruma oto, ma jël yàngoo ne ko maa ngi dem wat sama bopp bi. Mu ne ma jigéen ju baax bu nar a jur maam Jaara ëllëg du wat boppam. Nday damay wax yuuxu sàllar ñi ko, mu ne ma ndànk ngay wax, jigéen day wax ndànk ñu dégg ko, boo yuuxoo kenn du la dégg te da ngay feebar. Ma ne waa nday kii daal comme ko yor benn xalem bu ndaw rek buy doog a judd, man daal kii damay damat rek, di may wàññi rek, di ma paqueté, may mel ne enveloppe yooyu ñu daan yóbbu mariage ak anniversaire. Yaa ngi fàttali enveloppe bi njëkk yi ñu daan yóbbu mariage, waa ji daal damay enveloppe rek. Nday ma ne damay dem woto ji ca benn, mun ma ku bëgg a jur maam Jaara wala ku bëgg a jur ko su moom Sëñ Tuubaa doo wat sa bopp. Moo tax sama bopp bi gisoo dem sëqee, ma jógee voyage rek ne damay wat, waa ji lànk ne duma wat. Nday pareegu ma de. Ma daal di toog ne damay dem pose ongle, mu ne ma da ngay fëddanu, jigéen balaa rafet dëgg mu fëddanu ba nuyu la, ci ngay xamee taaru jigéen.
Kon
Sama xol bi di wàdd.
Kon da ngay muuru ibaadu comme Ndey Ndaak.
Nday pareegu ma de. Non, du ma muur sax, moom du ma muur, moom nee na ma mun nga def lu la neex, nga def tubaabe, def simple, yaa ngi dégg. Mais kii daal vraiment dafa mel ne ko yor gaminam. Te man bu njëkk ba soo ne benn nday bu ma ne fukk, man balaa ngaa daaneel nday yegg naa fa ma jëm. Nday tonton da dama naan xëy tonton teg sama far bi, bu ne benn ma ne ko fukk, sama yaay naan Allah, xam nga sama yaay dafa neex, sama yaay naan oh du ko takk, kii du ko takk, kuy tonton tey ku koy takk du ko takk, xam naa li ma lay expliqué, du ko takk. Ndax dawa de benn rek ma ne fukk, nga woo sama yaay kalaam ma woo la tëggal la. Mais nday kii téléphone bi bu sonee nii, bu ma jël ko benn sonné lay sonné, ñaareel bi rek jàppale décroche lay doo. Nday soo xëyee xam nga lu mu lay wax, ndax julli nga. Keroog ba ma jógee Chine dafa ne ma waa doo jàng Alxuraan tuuti nga sant Yàlla ci lim la defal, ndax tukki nga ñëw te dara dalu la. Nga jël si jaara ba jàpp julli nag, taxaw na bari ay ama yataag yu kenn xamul, xam nga nag damaa jàng arab. Ma jug nag tubaarikàlla jàpp julli, mu woo ma, mu ne ma bàyyi noonu appel vidéo bi ma xool ñaata rakk ngay def. Ma teg appel vidéo, maa ngi moom chaque jour appel vidéo. Tey sama benn xarit moo ko woo kalaame maa ngi moom, ne ko mami mii bu nekkee Dakar day bëri far, xam nga man nag ndeysaan damaa am wërsëgu góor macha Allah. Woo ko kalaame maa ngi moom, ne ko mami day ànd ak xarit tamit, te bu demee ñooñ dañ koy maye. Yaa ngi dégg démb de, te ndekete sama man daal nday man naroon a dem fi ma naroon dem, nu mu tudd sax, yëngal yëngal ànd nag sama gang gi, xam nga sama xarit yi rek.
Jëngal la du yëngal.
Jëf Yaa ko xam nga ñi may àndal rek te yor seeni oto jëngal. Après mu ma ne damay woo Fatou Mbaye Jali, man damay woo Fatou Mbaye te moom tam yor na oto, ñu def ko ñoom bu ñuy génn convoi la ñuy def. Man xam nga yoruma oto ndax man dafa am lu may xaar.
Fatou Mbaye ban kër Mbaye Fall?
Waaw, Fatou Mbaye Jali, déedéet, Fatou Mbaye menn Géejawaay.
Ok.
Ma ne xaar ma woo Fatou Mbaye, ndekete Adja woo na waa ji. Ma ne ko mami de saa yu laay fee ba pare bu demee day sang ba set dem sañ sa di ànd ak moroomam yi, te nit bu sonnee dafa war a tëdd noppali ko. Xam naa rek am na nu mu ko waxee. Waa ji waxuma dara de, man daal maa yëg ci yàngoo bi war a dem sama appartement pour sangu nday géey ba set génn ànd ak sama xarit ñu def convoi, ndax man nday dara du may stressé àddina. Man damay ambiance ka fooree, tuxuma naanu ma sàcc ma fenn ma ñu may àndal tuxuñu naan sàcc ma fenn, ñun dañuy ambiance def suñu gang, ku ne duy sa oto essence ba mu fees, ñu aw yoon almadi bi, ñi aw ni ñi aw ni ñu ambiance ka fooree. Yaa ngi dégg? Man daal damaa toog rek, waa ji woote allo, man ko waa, man ma yow foo nekk nii? Man ko ah, man ma yow foo nekk nii laa, man ko man de, ma ne ko waaye yaa ngi fa laa nekk nii sax boobu sama fit bi nee na tëll, ndax daa njëkk a message nday ma ne pat, waaye nday mu message ma ne pat, ma ne ah day jàpp naa dem rek ndax guddi gi du am jot. Mais nday man daal ma yéeg ci oto bi rek, saa waay ne dootul fii woote, ma tiit ba stressé ne waay ne mujj gi mënu ma yow foo nekk nii, man ko ah yow di fan laa nekk nii, xam nga man mënu ma fen, man ko yow di fan, mënu ma yaa ngi nii rond point Brioche, mënu ma looy def rond point Brioche, man ko man de reer laa bëgg a jënd, damaa bëgg a dem sax ci ñoom kii ñoom tuuti ñoom demaale foofu nag di dër nag de di ëbëba bi. Te loolu musuma dal nday jëy, barke alquranu karim, am naa 30 ans ci ut bii, mashallah, musuma am far rek xof lu toll ne tarfatal ay ne ci moom. Man góor gu musaa ne wax benn mën la fukk, ndax ful ku góor laa yor. Nday waa ji laaj ma may Ëbbëb bi mel ne muuma yooyu ñu takkal man daal man démb man kooku moom du mami Cobra démb moom gaynde gi muus la doon démb.
Kooku mooy sa jëkkër.
Ma daal di toog.
Mami kooku mooy sa jëkkër nag.
Kan mooy sama jëkkër?
Kooku.
Waa nday, déglu rek, pareegu ma. Ma daal di toog daal, ma ne ko maa ngi nii rond-point Yoff. Mu ne ma waa baax na. Mu ne ma léegi lan nga fay def yow? Ma ne ko non, dañuy waaj a dem nii, nii laay awee dem kër ga sangu rek, après dem ñuy dem reer yi, maa la sama xarit dem reer yi. Mu ne ma non non, toogal ci kër ga nga wax lan nga bëgg, xale yaa kii yango yang la koy indil wala da wala kii cag-cag indil la ko, loo bëgg a commandé rek wax ma. Nday gay sama xol bi bon, ma mère te sama xarit yaa nga sañse ba pare jëngal dafa neex. Boo fa demee kabaloo fii, ma bëggoon lëmbal rek daw, ndax nday damay dem jëngal di lëmbal ñu may may xaalis, ndax man Bëgg xaalis, fa lay ne di ambiance fa ñag ya.
Jëngal dafa neex, dafa am classe.
Waaw, fekk fa ñag ya léeg-léeg. Xam nga man du ma sisaa, man mënuma sisaa, mënuma day mënuma sisaa, ndax man xam naa bu ma doon sisaa moom kenn du ma attan man. Nday daal ma imaginer rek, imaginer ñag ya fa ne, ñag yi dañuy may xaalis, dañ ma bëgg. Ma xalaat ñag ya rek, sama xol bi dakk. Waa ji daal dina ma ne daal toogaat dans 15 minutes, 20 minutes, woote waat: allo, foo toll nii? Man ko man egg na, eggaguma de. Boobu mer naa. Man ko eggaguma de, ma eggee rek dinaa la woo. Mu ne ma mais sa ton bi dafa dëgër, lan la? Man ko non non, dara. Man ma non, dafa dëgër, lan la? Lu lay metti? Sa bopp day metti? Man ko déedéet. Mu ne ma lan, da nga sonn? xanaa tey.
Dafa am jabar Dafa am jabar.
Am na jabar, waaw.
Ñaareel nga nar a doon.
Yaa gën a xam ne am na jabar te amul benn, amul ñaar, amul ñett, amul ñeent, amul, am na yu jabar yi bari.
Ah bu ah. Amina, Amina, yaa ngi dee de. Ah, sama xarit bi nee na ci convoi am nga bokk.
Cum.
Sama xarit bi nee na convoi am nga bokk. Ii mami kaa boobu, mami mami mami, góor bu am jabar, seen description 20 heures la yem.
Non non, yow kee kenn da kaa yab. Ah kee amul kee du wax, kenn du ko tontu. Su ma leen ne diw la, danga naan ma dangay fen. Yow moom nga bëgg sa àdduna. Barke alxuraan moom yow toogal rek.
Ah, moom rek laa bëgg sama
Diggal la de bari am na benn jour boo xam ne daa encaissé.
Taxawal, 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 moom rek laa bëgg sama àdduna.
Non, danga ko bëgg, waaw, danga ko bëgg, danga ko fonk.
Sama xarit la de ah.
Danga ko bëgg. Ba mu nekkee États-Unis rek doon ngeen déggante. Danga ko bëgg, bëgg xam nga ko bu baax. Dégg.
Ah ah.
Man nag ñaanal ma rek.
Ah ah ah, doom day ah, rakk ji ah, te nga maa wax.
Ñaanal ma rek.
Amul benn, amul ñaar, amul ñett, yu bari la am.
Ay ju baax jooju nga xam ne mooy sama àddina, sama papa jooju.
Ñaar la am.
Te seen yéen nga xam ne Sala Saw mooy sama yaay, foo leen ne buñ may takk salaay ñëw ci, foo leen ne ma leen noqee baf ngeen rek. Nday kii xam nga ko bu baax is.
Man kay li nga ne ma moom rek laa bëgg sama àdduna, looloo ma jaaxal.
Non, bëgg naa ko de. Non, yow da nga ko bëgg, waaw, da nga koy waxal yu baax rek, da nga ko bëgg de. Waat yow maalaw rek, maalaw, maalaw laa ba maalaw pay sa penda joor rek xam na ko. Maa xam ndey, xam na, xam nga ko de. Yow ñaanal rek, bu fekkee sotti na, Yàlla dogal na ko, baax na. Bu dee Yàlla dogalu ko, mu taalal ma taalal te kenn bañ koo xamal. Xam nga li ma la wax.